Koo xam ne nii réew mi participé wul ci lu dul pooj, ñu koy tàcc muy fecc ak di wéyal nit ñi ñuy fecc. Mi ngi ne xus ci këru yëglekaay yi. Damay jaaxlewaat di posé waat question di wax ne këru yëglekaay yi Sénégal ñan ñoo leen moom? Ndax Sénégal la ñuy bindal? Ndax defe naa lu ñu umpale umpale kilifa gi démb bu ñu duggee ci réseaux sociaux yi, gis nañ page Facebook yëpp, WhatsApp yëpp, partout ñi ngi def photo Serigne Samba Diallo di ko jaale àdduna bi. Naka la këru yëglekaay yi Sénégal mënee sàggan càggante gu toll nii, kilifa gu toll nii génn àdduna, amul kenn ku ko def à la une, wala sax ku ma gis mu def ko ci paasam, nit ñi xam ne kilifa gi génn àdduna. Franchement, lu ma métti la te lu ñaaw la ci Sénégal. Gan Sénégal la ñu nekk, da ngay jaaxle, da ngay tiit. Su fekkee benn fokkat, benn caaxaankat moo génnoon àdduna, fu mu dëkk ci Sénégal, lu mu sori sori, danañ ko wan àdduna bi yépp, wax ko àdduna bépp. Mais tey xoolal kilifa gu tedd gi, li mu liggéeyal réewam, li mu participé ci réewam, li mu jàngale, li mu yeete. Xoolal dëkkam, ay lu mat milliards yu teg investir na ko ci dëkkam, ci hôpital, ci ay école, ci jumaa, ci lu ne. Kilifa gu toll nii génn àdduna, këru yëglekaay A ba Z amul ku ko def à la une. Franchement, lu ñaaw la te lu ruslu la. Këru yëglekaay, ñan ngeen di bindal, ñan ngeen di waxal? Démb ku dugg ci réseaux sociaux yi, rawatina Facebook, néew na koy dugg paasam lu dul partagé na photoom jaale àdduna bi. Rafetoon na donte benn benn journal la mu def à la une kilifa gii nii ngir tàggee ko àdduna bi. Mais bi ma toogee di xool ñuy jàngat këru yëglekaay A ba Z, tudduñu ko ci, gisuma photoom. Dama tiit, dama jaaxle, mais dama ànd ak kersa, dama rus. Sama xol neexul ci li nga xam ne ni moom laa seetaan ci këru yëglekaay. Gan Sénégal la ñu nekk, gan Sénégal la ñuy bindal? Ñaaw na daal ba fa ñaaw yam, te it ruslu na tamit ci Sénégal. Kilifa gu toll nii génn àdduna, benn journal, journal yëpp ignoré ko. Journal yëpp ignoré ko, mel ne ku ñu xamul, mel ne ku defalul dara réewam. Ban réew la ñu nekk? Rési ñu baal ñu, ñu indil ñu élément ci kilifa gi, ñu déglu ko incha allah. Di jéggalu nag, wax dëgg fa Yàlla, xol bu métti lool laa ci am ci nii këru yëglekaay yi doxalee tey, wax dëgg fa Yàlla.
Bëgg naa kenn ku nekk ci taalibe, même boo ko mënta jàng, na nga ko wut. Muy sama kóllëre ak yow. Bu ma nekkatul àddina tamit. Li may wax xam naa ko. Xam naa ko mooy àddina gi dara neexatuma ci. Dara neexatuma. Comme yéen mot ngeen nii, lii doy na ma. Xale yi fi mu nekk ñoom ñëpp seen xol tooy na. Bu dee seen sago la, ñoom ñëpp ñu dagg seeni at jox ma. Waaye ne lii la Yàlla nomu. Tàmbali ngeen xam yoon bi. Bu ma fi nekk ak bu ma nekkul yëpp xam ngeen yoon bi. Li ma bëgg xam ngeen ko, li ma bañ xam ngeen ko. Ngistaluma ci dara. Tey mënoon naa nekk ci gouvernement bi, topp ministre yi rek. Waaye li may am ci sama néeg doy na ma. Man bés bu nekk sama dépense mooy 70,000. 350 000. Weer bi muy 10 000, 10 millions 500 mille. Président mënu ma ko jox. Benn weer la ma koy jox, ñaareel bi du ma ko jox. Te maa ngi tey xablul wusul di sama kurus, Yàlla mi ma koy jox. Lii bu ma doyatu lu may doy? Li may dem ci bureau yi di leen ñaan, naa toog ci kër gi def salaatu ala nabi, naa ziyaara ji Baye Ñas ñaan ko, naa dem Ñaseen lew na ñaan ci barke maam Alaaji Abdoulaye, naa dem Tiwaawoon ci bàmmeelu Maodo Malick, naa dem Dakar siyaara ji Seydou Nourou Tall. Li may dem ci buntu gouverneur, buntu préfet, naa ko wax ci Yàlla. Kon ma am ko te kenn du ma sikk. Bu fi kenn jóge dem di ŋàññi keneen, na ngeen fonk Touba, fonk Medina, fonk Ñaseen, fonk Kaneen, Medina Gunaas, Jaamal, ci kenn mënu ko jeexal. Kenn ku ne fa nga jëlee wird na nga ko fonk.
Kii mooy Mouhidine Samba Alpha Diallo, Alpha Samba Diallo, nekkoon fële ca Sagne Bambara, di kilifa gu nu ràññee ci àdduna bépp, waxuma Sénégal rek. Yàlla dogal na doomu Ndakaaru la, ndax fii la gane àdduna, fii ci Grand Dakar la gane àdduna, fii la tàmbalee njàngam. Yàlla dogal mu wër ci réew mi, gëstu li muy gëstu ba génn réew mi. Réew yu bari ci Afrique mu jaar fa, ba Europe, ba Asie, ba ci réewu naar yi. Ci biographie am wàññi nañu lu mat 35 réew ci àdduna bi yoo xam ne tukki na fa, dem ba làq doctorat ci wàllu xam-xam. Réew mii di Sénégal néew na boroom xam-xam boo xam ne maîtriser na xam-xam di ko mën a joxe ku mel ne moom ni mu ko maîtriser.
Doon ko mën a joxe noonu. Ba Yàlla dogal dëkkam bee nga xam ne fa la génne àdduna, muy Sagne Bambara, woy juróom bu góor nekkoon fa ba génne fa àdduna, ñu denc ko fa. Dëkkam ba lu ne def na ko fa ci investissement. Am na ci école boo xam ne nii 100 millions yu teg def na ko ci ak poste de santé. Wax na ko lu baree bari, nit ñi di ko dégg. Li mu def ci dëkk ba, lu mu néew néew, milliards yu teg mat na ko, te nee na benn dërëmu gouvernement dugg ci. Amul benn tonu ciment bu ko état jox pour mu tabaxee ko école wala mu tabaxee ko hôpital wala mu tabaxee ko juma. Du organisme bu nekk bitim réew, du ONG, du dara lu koy financé. Waaye nee na lépp mi ngi ko wéer ci Yàlla. Kurusam la doyloo, jaamu Yàlla, sellal, soxlaalul dara ma Sàmba wala ma demba lu dul suñ borom subhaanahu wa taala. Ci loolu la nekk di dund ba sunu borom soxla ko jël ko. Yàlla na ko Yàlla dool liñ jéggal ak yërmande, Sëriñ Fàllu.
Waaw, Cheikh Samba Diallo, ñu ngi koy jaare Sénégal, di ko jaare waa Sagne Bambara, ndaxte dëkk bi di Sagne Bambara nekk ci diwaanu Kaolack, bu siiwee bokk na ci ñu yëkkati aw turam. Moom mel na ni kon citoyen modèle la, sëriñu jikko la ak jamono, ndax ku déggoon jamono la, intellectuel la. Kon dafa wane lu bëri luy wane ne kon kilifa diine warta waccandiku, warta bàyyeeku rek, warta xeeb boppam, war naa gëstu, war naa xam ni jamono ji bindoo. Te sëriñ yooyu booy xool ci jamono ji lu bëri dañ koy defar, ndax dañuy dégganteeg waa jamono ba am lu bëri lu ñuy faj ci jàngoro yi xew ci jamono. Dégg nañu ay jaar-jaaram, dégg nañu maqaamaam, dégg nañ tamit ni mu fonk woon magi réew mi. Man maa ngi déglu ay conférence am dem ba tey, waaye lu muy wax rek dafay jiital sunu magi réew. Bu duggee Tiwaawan nga ne fa la dëkk, bu duggee Touba nga ne fa la dëkk, di delloo si mbindu mag ñi ak njàngale mag ñi, di wane ne du ab Sénégalais bu xeeb boppam. Li gën a ràññeeku nag ci moom mooy que moomoon boppam la ci doyloo Yàlla, yaakaar Yàlla ak wóolu Yàlla. Ndax gis nañu ñu bëri ñoo xam ne tey jii bu Yàlla dogalee dañoo nekk doomu daara wala sëriñ, doomu soxna, bu ñu xawee xeeb seen bopp rek, niti jamono, niti àdduna dañ leen di yóbbaale ba far yàq seen pas-pas. Moom nag mel na ni loolu bokku ci, ndax ni muy jàngale ak ni mu waxee ak ni nga ko déggee sànq ci vidéo bi, mel na ni ku waajaloon boppam la, ku xamoon boppam la. Gise ni muy waxee taalibe yi, xam moom gëmoo ne day dem, waaye buy dem tamit dana am lu mu fi bàyyi, waaye dana am lu mu yóbbu. Kon bu ko defee képp koo xam ne Sénégal nga tey, sa xol tooy na, am nga fierté ci doomu Sénégal, nga xam ne tey bu làkkee arab nga xam ne arab la, bu làkkee leen làkki nga xam ne kon dégg na àdduna, dégg na jamono. Kon Sénégal war na gën a valoriser ñu mel nii, maanaam waruñu leen a yéex a xam, ndax li ngay mettitlu ak di ko jàmbat lu yell la, lu normal la. Ñi ko xamoon dëgg-dëgg tey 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 ak demam yëg nañ ko. Kon Sénégal gépp waroon na yëgandoo ak demam. Kon ak demam lu mat a fésal la, am njàngale la, dem na waaye demul.
Soxna Aïda Mbène.
Waaw, xol bu tooy rek lañu am ba ñu gisee nag li nga xamante ni moom mooy xibaar bi démb, ndax Sëñ Bambara foofee ab dëkk la boo xamante ni buñ ko tuddee itam góor gu mag gi tax na ñu war koo mën a gën a mën a ràññee. Mu doon kilifa boo xamante ni kilifa la ci biir kilifa yi, ndax kat dañ ne benn kilifa bu làqoo rek ab dafa mel ni ab bibliothèque la boo xamante ni dafa tàkk. Koo xamante ni nag dafa xam àdduna, xam li jiitu tamit àdduna, mën a nekk ak ndaw ñi, waaye itam mën a nekk ak mag ñi. Loolu lu jafe la jamono ji, ndax kenn ku nekk dañ naan la booy ut sa wéeru, waaye xoolal ka mata wéeru nga wéeru ca moom. Te gis nañ ko ci nga xamante ni moom mooy kilifa gu mag yi nga xamante ni dëddu na, mu doon jamono joo xamante ni nag egsi na ci Sénégal nekk ci naqar, mu nekk loo xamante ni weneen la gu dolleeku, ndax ñoom ñii dañ leen na soxla saa su ne, comme ni ko Oustaz Makhtar di waxee ci ay ñaan. Te ñoom ñooñee seen ruq yi ñuy toog ak seen kurus yooyu nga xamante ni bis bu nekk dañuy jël per yi ñuy dalante, am na lu am solo lool loo xamante ni ñu ngi koy def ci dëkk bi. Ñu gis ne nag muy digle jàngum alxuraan ba daanaka mu ci rek tuur ay xéewal, mu xam ni fa mu ko jëlee rek sori na. Xanaa rek di ñaan Yàlla mu rek daal di koy teg ca àjjana yu gën a kawe, tas ñu ci ay barkeem.
Ci ni nga ko waxee, ci ñi téye woon réew mi ci wàllu ñaan ci la bokkoon. Maa ngi rappelé waxtaanam wu yàgg yàgg fi ma toog jamonoy batolo Joola bi muy bëgg a suux. Nee na dafa toog rek yëg yaramam mu diis lool, mu jaaxle, mu jël ay dog jox ko ñenn pour ñu def ko, ndax nee na daal li muy yëg ci yaramam dafay ragal daal mu doon musiba.
Nee na bi ñu defee dog yi ba bi ñu annoncé ne bato bi suux na, ci la yaramam soog di woyof. Loolu noonu le maa ngi koy rappelé wu fii ma toog pour dëggalal la ne ci ñi yore woon réew mi ci wàllu ñaan ci la bokk. Gis nga jàngoro ji xew nii muy coronavirus bi, def na ci waxtaan woo xam ne nii ba may mosee ba mu dal ba mu dooree ba léegi jàngoro ji ku ne déglu naa la ci, mais ku ma ci dégg ku ci wax lu gën a yéeme moom lu mu ci wax ci xam-xam, te nekkul xam-xam boo xam ne dang naan daara ji la ko jàngee kese nii, waaye science fa mu gën a kawee, virus bi na muy manifesté woon na mu gën a kawee la dalee loo xam ne professeur yi nekk université boo leen ko tegaloon mënuñ koo décortiquer comme ni mu ko doon décortiquer. Ba maa ngi wax ak Serigne Fata bi ñuy déglu waxtaan woowu, ñu ngi jógee ko Kaolack, suñu maam ji génnoon àdduna di ñibbi si Ndakaaru, ci oto bi lañ koy dégloo. May wax Serigne Fata ne ko ku mel ni état bi waroon na dem seeti ko, laaj ko solution ci jàngoro ji, te su boobaa danañ leen ci trouver solution. Ndax wax na ci ba wax yoo xam ne da lay biir ne am na yoo xam ne du waxu mbooloo, te xam na ko ci. Wax na ba wax complot bi nga xam ne nekk na ci biir jàngoro ji, mu junj ko ne ñi nga xam ne ñoo togg virus bi xam nañ seen bopp. Wane ne nekkul virus bu tëb rek naturel nii dëkk nii, mais am na loxo yoo xam ne nii ñoom ñoo ko togg. Wane virus yi fi ñu leen di defareek ni ñuy rëcceek virus, njëriñ li mu am ak lor yi mu am. Wane portable bii nga yor nii, virus moo koy doxal, mooy tax nga mën a jot message internet, virus moo koy doxal. Wax ci xam-xam yu yéeme yoo xam ne da ngay yéemu ci Yàlla. Tey ku mel noonu buñ ko ñàkkee ci réew mi, wax dëgg fa Yàlla, këru yëglekaay laay delluwaat, waroon nañoo wane ne am na ku rëy ku nu ñàkk ci Sénégal. Te nag ñàkkuñ ko xam, ñoo ko tay, këru yëglekaay ñoo ko gën a tay. Ndax démb mboolem site internet, amul benn site internet booy dugg ci lu dul ne wane na photo góor gi tàggee ko. Xanaa kon lu mu néew néew tey boo xamuloon dara ci moom sax, soo duggee ci benn site internet am na information yoo mën a jël ci moom. Njabootam waruñ la réer. Sañ Bambara soriwul. Amul benn këru yëglekaay bu amul oto.
Te région bu ne am nañ fa Région bu ne am nañ fa correspondant.
Vite fait mënoon nga dem ca dëkk ba. Am nga fa correspondant. Tey Kaolack soriwul ak Sagne Bambara, même pas 20 minutes wala 15 minutes nga yegg Sagne Bambara. Soo woowoon sa benn correspondant bu nekk Kaolack ne ko demal ma Sagne Bambara, la ma fay dégg, mu dem jëlal la ay information nga bind ko, même bu nekkul à la une, mais nga def ko ci sa page bi ba ku ubbi gis ko, dana nekk loo xam ne kat danañ xam ne bàyyi nañu xel génn àdduna kilifa gi. Mais nag weesoogul, dimbali leen ñu ngir Yàlla, bu dul tey wees na ëllëg ak jàmm mu am benn journal sax bu def à la une góor gi, te weesoogul ngeen def ko. Waaye ñaaw na te ruslu na ci Sénégal kilifa gu toll nii. Wax dëgg ñi ko xamoon xam nañ ne ki ñu ñàkk nag du ko ndaw, ku rëy rëy, ku mag a mag la ñu ñàkk. Bëri na kuñ fi coow, mën naa ko wax ak avec ànd ak lees ak xol bu yaatu. Bëri na kuñ fiy coow, mbooloo mu bari topp la, kii lim liggéey lislaam liggéeyaloo ko. Man Makhtar Sarr ma azimé wax lu mel noonu. Bëri na ku ñuy coow laa wax, mbooloo mu bari topp la, kii génn àdduna li mu liggéeyal lislaam liggéeyal ko réew mi liggéeyal ko ko. Mais ku mel noonu bu génnee àdduna, wax dëgg fa Yàlla, nga war a xam ne am na ñu am lu leen métti ci seen xol ci ki nu ñàkk. Lu mu néew néew sax nga def benn image pour rendre ko hommage. Wax dëgg fa Yàlla dana am xolu ñoo xam ne nii loolu dana dalal seen xel, ñu xam ne kat kii ñu ñàkk yëg nañu ko. Waaye mel ne benn Samba Sugum Caam, sama mbokk caamee ni samay kal, mel ne kooku la ñu ñàkk, wax dëgg fa Yàlla dafa ruslu ci Sénégal, tey lu mat a moytu la bu ëllëgee mu bañ a amati ci suñu journal yi nii. Ñu dem rési seetaanaat beneen extrait boo xam ne góor gi moo ko defoon, di conférence boo xam ne mi ngi ko defoon université, doon waxtaan ci jigéen ak l'islam, incha allahu taala. Rési bu dee élément boobu jàppandi na, ñu seetaan ko dellu si.
Kon bëccëg daf ko lëb, daf ko nëbb, guddee ko feeñal. Kon guddi lëndëmalul, dafa leeral. Te kooku mooy biddiw bi ñu gën a jegeñ suuf si, de 4,3 la ci atu lumière. Te lumière mi ngi dagg ci benn seconde, 300 000 kilomètres lay dagg ci benn seconde. Te 60 tiers mooy benn seconde, 60 seconde mooy benn minute, 60 minutes mooy benn heure. Boo génnee guddi, boo seetee wàll Casamance, danga gis benn biddiw wu ñu dee Shi'ra al Yamaniya. Nga gis beneen wàll gànnaar, mooy Shi'ra Ashamiya, mooy bi Yàlla tudd ci soratu Najmi, huwa rabbu Shi'ra, mooy boromu Shi'ra bi leen yéem. Moom boo xaajoon jant bi ay yooni yoon, benn dogit la ci moom. Te planète yëpp boo leen sànne woon ci biir jant bi, day mel ni dërëm boo sànni ci biir océan bi. Yow mi ko sànni, yow rek yaa ko yëg. Huwal jabbaar wa huwal qahaar.
Te biddiw bi ngay gis wàll Casamance fii muy Shi'ra al Yamani, suñu digganteeg moom mooy 8,7 ci ay années lumière. Te bëtan ko nii di ko gis saa nga jël télescope, saa nga jël ay jumelles. Bi fare wàll gànnaar di Shi'ra Achamiya, suñu digganteeg moom 11 ans la, 11 at ci atu lumière. Am na biddiw bu ñëw moo mujj ci système solaire bi, muy Boloton, ñu ko tudde ci arab balutu. Moom tegal zéro, nga tegal zéro, nga teg neuf, nga teg cinq ci ay millions kilomètres digganteem ak jant bi. 5900 millions kilomètres digganteem ak jant bi. Te lii dafa mel ni mbelentaan bu dugg ci Grand Théâtre, kenn du ko yëg sax. Moom benn atam, ku judd foofu tey ak ku judd fii tey, kële bu amee benn at mooy kii am na 247 at, 247 ans. Moom benn guddi, benn atam pour mu mun a wër jant bi ba dellu fi mu jóge woon. Kon wal layli iza yaxsha, subhaana zil mulki wal malakuti. Kon wal layli, giñ naa doole bi ma def, li ma làq yépp, doomi aadama ak ñaari tànkam toll ci kaw suuf si di xam poids am, altitude bi, vitesse am, am na weer, amul weer, atmosphère lu fa nekk, am na oxygène, am na hydrogène, am na nitrogène, am na nangam. Doomi aadama ak ñaari tànkam nekk ci kaw suuf ngir maqaamay Seydina Muhammad ma may ko loola. Wan nahaari iza tajalla. Lan la Yàlla bëgg ci waat yu métti yi? Leen rek la Yàlla bëgg, mooy wa maa xalaqa, kaw def, wa maa xalaqa ëppata law. Ah, xalaqa, seetal ni Yàlla binde azzakar wal unsa. Góor, demal nga xàll, jigéen a ngi ñëw dafay daagu si. Lan ngeen bëggati? Góor xàllal, jigéen a ngi ñëw day daagu si. Góor, demal nga sanc kër, jigéen dafa bëgg a dëkk si. Góor, demal nga dëkkoo jigéen, dafa la bëgg a jox njaboot. Boo talee ñu wettil la, boo talee de ñu dimbale la. Góor, yow roq nga, jigéen, yow lonk nga. Bul yootu, bàyyil góor jottali la. Bul wuti, bàyyil mu andil la. Bul ŋarti ŋarti, bàyyil mu teg dënnam ci mbir mi. Góor ay poto la, jigéen mooy transversal bi nekk ci kaw. Mun ngaa gis ay camp bu taxaw, ay poto, amul baar bi nekk ci kaw. Waaye baar bi nekk ci kaw taxaw amul ay jin mënta. Jigéen mënta dem sans góor, góor mënta dem sans jigéen. Inna sha'akum la satta. Am na tool boo xam ne góor rek moo ko mën a béy, jigéen bu fa duggee day seey. Am na tool boo xam ne jigéen rek moo ko mën a béy, bu ci góor duggee day seey. Am na boo xam ne dañ koo bokk. Bu góor nag waanee benn dafay jigéen jigéen lu ah du baax de. Wala jigéen waane waane dafay góorgóorlu, du ko jig de. Déedéet, déedéet. Kenn ku nekk am na fu la Yàlla teg, yaa ko gën a mun sa morom. Jigéen li Yàlla di def ci àddina muy ay kaawtif, ay kiimaan, jigéen la ko defal. Moo tax unsa li muy tekk ci làkk arab bu njëkk ba te mooy somariyun, mooy ñu njëkk a bind ci àddina bi, ñu njëkk a bind mooy xeetu yonent Yàlla Idris alayhi salaam. Àlluwa yooyu man teg naa ko bët, mi ngi nekkoon ci dëkk mu ñu tuddee Ninawa ca Irak ak dëkk mu ñu tuddee Musil. Boo jógee Bagdad da ngay jaar Karkuk, ñëw Tikrit, dëkk ñoom Saddam Hussein, nga ñëw Ninawa, fa la yonent Yàlla Yunus a nekk, nga soog a ñëw Musil. Boo demee wàllu sow nga ñëw dëkk mu ñu tuddee Tal Afar, fa la gaar yonent Yàlla Nuhu gaare woon. Àll yooyu fa la nekkoon, ay rëdd la ñu ko dee Misamaria. Seen làkk unsa li muy tekki mooy ndàmbab Yàlla. Jigéen li muy tekki mooy ndàmbab Yàlla. Li Yàlla def ci jigéen bu dul Yàlla kenn xamu ko. Jigéen biiram kéemtaan la, biteem kaawteef la. Moo tax sagal rek, toppatoo rek, fonk rek, suturaal. Boo da ngay xaawi suturaal, Yàlla xaawi suturaal.
Boo den koy toroxal, Yàlla toroxal la. Boo den koy lëjal, Yàlla lëjal la. Seetal ci Alquran, suratul Ahzab. Cheikh Yaqub moom ma sonnal, nee na loo waxati waxal téere ba. Yal na Yàlla fay la. Mooy sama doom bi nekk Égypte, dañoo vacances. Yal na Yàlla fay leen. Seydina Omar, Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Kon saar bi ñu tuddee suratul Ahzab, Yàlla dafa ne: maa jaala Allahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi. Benn góor mayuma la ñaari xol, te jigéen am na ñaari xol. Jigéen dana dem ba am ñett xol. Jigéen dana dem ba am ñeent xol. Xam na am na ku sant Ndaw toog ne sëñ bi tey ceebu Dakar yi moo neex. Waaw, góor benn xol kese la am. Jigéen dana dem ba am ñaari xol. Jigéen dana dem ba am ñett xol. Jigéen dana am ba ñeent xol ci biir dundam. Dana am xolam bu rëcc, mu amaat beneen xol. Te xoli góor bu rëccee rek dee na. Góor mënta attan ñaari xol. Yuuram attanu ko. Moo tax jigéen am ween. Ñuy naan jigéen ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee. Déedéet. Bu jigéen amuloon ween, li xolam yu bëree di laaj yuur bi du ko mën a joxe. Day ne pof toj. Mel ni benn mbatt bu oto jaar ci kaw. Yuuri jigéen fi mu toll ak la mu ëmb ak la muy daj te mun koo dékku, boo ko tegee góor mu seet. Ndax xol bu nekk daf koy laaj telle énergie, xol bu nekk daf koy laaj tel tempérament, xol bu nekk daf koy laaj tel ci climat. Yëpp benn yuur bu koo joxe. Kooku bu la Yàlla dëgëral nooy mel? Yàlla na ci Alquran: wa maa jaala Allah, Yàlla deful li rajulin ñeel benn waay min qalbayni ñaari xol min jaw fii. Yàlla waay la tudd, tuddul kumba de. Waaw góor, waaw kumba, Yàlla defal na, defaluma ko benn benn waay. Kon Yàlla defal na ko jigéen. Di Alquran la, man waxuma ko. Scientiste yi dinañ jaaxle anamu. Mooy jigéen bu ëmbee xolam ak xoli doom mu ëmb ay seex, xolam ak xoli ñaari seex yi. Mu ëmb ñett doom, xolam ak xoli ñett doom yi, muy ñeent xol. Góor bu ëmboon tey rek dootu seeti bi abadan, dootu seeti bi abadan, waaw, dootu seeti bi abadan. Yal na Yàlla fay leen seen lii, na ngeen ko xam.
Mi ngi nii, li ma naan Sénégal cat li ñu jàpp mooy dañuy am ku màgg réere ko ba mu faatu, ñu naan kii fu mu nekkoon. Tey bari na ñoo xam ne démb ak tey la ñu tàmbali di dégluwaat ay waxtaanam, naan Sénégal xamuñu woon ne am na ku mel nii. Dal nañu, am na ñu mu dal, am na ñu mu dal bi soxna Zeynab génne àdduna. Ñu baree bari ci lañ ko xam naan ndekete Sénégal am na ku mel nii. Dañuy gis ne du romb am benn benn ñu naan la déglul kii, nga naan ah du la intéressé, doo ko déglu. Bu demee ba génn àdduna nag nga naan su ma yëgoon, su ma yëgoon, te su ma yëgoon googu noonu la dana dal ñu baree bari ci génn àdduna kilifa gii nii. Tey li mu yóbbaale ci xam-xam ni mu toll ak ni mu bare ci wàll gu nekk nag, ci wàll gu nekk. Sëñ Fallou, mu mel ni boo xoolee kilifa guy investir yombul ci Sénégal, kilifa ak diine.
Waaw.
Tey lu bari lu ñuy miin sax ci kilifa ak diine guy investir, juma mooy cay gën a fës. Mais koo xam ne yaa ngi tabax école, di tabaxi hôpital, moom.